Information am na, dégg nañ ko. Eva, Eva, dara du xew. Macky Sall li muy def yëpp, tappale bi muy def yëpp, xam nañ ko. Macky Sall dof doflu bi muy def yëpp, xam nañ ko. Parce que li leen gën a tiital mooy mënuñoo créer dossier buy gàllankoor Diomaye, comme ni ñu créer dossier ni jéem a gàllankoor Ousmane Sonko. Loolu mu neex leen ba ñu effacé loolu, ñoom ñoo ko créer ba mu mat. Donc dafa bëgg a encore jaaxle na, jaaxle boo xam ne ni Ousmane Sonko taxawee nii jaaxal na ko, jaaxle boo xam ne nee na nañu changer carte gi, parce que pour moom dafa defe ne bu ñu changer carte gi, loolu dina changer dara ci résultat yi. Waaye xam nga, ndeysaan, loolu ñàkk xam la rek. Gis nga soxna si, asamaanu Yàlla bi, Yàlla bu fasee yéene ne day taw, géologue yi, scientifique yi, tëri maanaam lan la, naka laa mën a waxee, tappalekat yi, njuuj njaajkat yi ak lépp lu ñu mën a def, dana taw. Léegi nag Yàlla mooy choisir kañ lay taw. Loolu rek mooy différence. Gis nga Macky Sall, bëgg bëre bañ bëre, li muy def ni yépp, bëgg dem bañ dem, jaaxle la rek. Mais comme niñ leen ko waxee, provoqué nga Sénégalais yi pour ñu ñëw xeex ak yow, xeexuñu. Provoqué nga Sénégalais yi, saaga nga leen, rey nga seeni ay doom. Yaag Amadou Ba mi def ngeen manipulation, def ngeen lépp loo leen xam ne man ngeen ko def Sénégal, dara doxul. Tabb nga Amadou Ba moomu tey nga ne moom ngay teg ci kaw nit ñi, moom mooy sa candidat. Wër nga Sénégal, gis nga fi nga tollu Sénégalais yi. Gis naa sax ndeysaan benn photo boo xam ne Mansour Faye moom ba mu jaaxlee dem na fay société yu ndaw ndawaan yooyu, ñu photo ko mu taxaw ci benn kanamu benn diplôme ne moom am na doctorat. Mansour Faye kon laa leen di wax de, mu Saint-Louis. Gars yi jaaxle nañu, jaaxle boo xam ne fi mu toll nii jaaxle nañu, jaaxle boo xam ne fi may wax ak yéen nii xamatuñu fu ñuy teg seen tànk. Mais Macky Sall moo la gën a xam ne mënta pousse ay élection Sénégal, ndax baayam moomut Sénégal. Moom waxoon na ko ci taxaw Ablaye Wade, yéen a ngi fàttaliku Macky Sall ay kàddoom génnoon na fi. Xam nga adduna bi dafa tudd ndeysaan, ñun ñoo ñun doomu aadama ñoo xaw a yàkkamti rek, mais sinon tout est anticipé. Gis nga le président Ousmane Sonko, xool leen vidéo mi, xool leen vidéo yi, te série de vidéo la. Macky Sall jaaxle na démb bi combat Ousmane Sonko bi vidéo bi génnee. Oh, benn kilifa moom moo sama benn xarit, dama woor nag, sama benn xarit bu xam lu bari ci Sénégal, mu ne yee indi ngeen problème. Dama ne ko lu xew? Mu ne Macky dina jéem a pousse élection yi. Ma ree, ma ne ko dara du xew, parce que Macky moomul Sénégal nag. Gars yi bëgg bëri bañ bëri, gars yi nag Macky moomul Sénégal. Conseil constitutionnel, Macky mënu koo dissoudre, institution la gouvernementale. Amadou Ba am na lu mu ci bind, dem leen xool. Xalaat TV tamit am na lu mu wax tey ci fichier électoral bi boobu tamit, dem leen xool ko. Xam nga génnoon naa fi ma jafal leen vidéo boobu ci bi ñu bëggee manipuler clé USB bi pour génne Bassirou. Xam ngeen Bassirou Diomaye Faye ba léegi li tax ñoom ñu confirmer ko nekkul ci seen coobare, maanaam Yàlla la. Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, ñoom biñ koy confirmer, te ñii waa Pastef xam nañu loolu, ñu bari xam nañu loolu, du seen coobere, maanaam du lu leen neex. Dañu cangoon, maanaam dañu bëggoon manipuler clé bi, mënuñu koo manipuler. Ñu bëgg a changer données yi, mënuñoo changer données yi. Ñu bëgg a jaxase carte gi, mënuñoo changer carte gi. Clé boobu tax na ba ñu bari sax jàllaale parrainage, parce que clé boobu après dafa résoudre problème mu manipulation bi ñu amoon ñoom. Clé booboo tax mujj gi mënuñoo manipuler benn dossier. Xam nga clé, il suffit tout simplement nga am ay affaires yoo ci camlangal rek, virus woo, maanaam blocage woo, ay code woo, lépp mën nga koy def ci clé, nga branché ko ci ordinateur rek mu régler problème. Lépp am na ko. Clé bañ nañ ko ba société yu mag yi bu ñu lay jaay yenn kii yi, yenn saa yi ñu defal la ko ci clé, wala yenn saa yi ñu envoyé la ko nga ubbi ko sa email, nga installé ko sa ordinateur. Xam nga, mais Clé Bassirou Diomaye Faye bi dafa am lu bari lum ñu résoudre ci Sénégal. Ñooñu tamit dañu anticiper, parce que gis nga waa Pastef, lii moo tax ma ne leen billaay ku bokkul Pastef après di nga am rëccu rëccu ci kanam. Parce que gis nga Pastef, gis nga lépp luy problème mu résoudre problème, lu war a mën a doxal gouvernement, machine bu war a mën a doxal élection, lépp nangam sangam. Élection yi ci boppam Macky Sall mënu koo sàcc. Pastef problème boobu yëpp da koo réglé. Macky Sall problème bi ko dal tey dafa xamatul nu muy def pousser élection. Xanaa ñun suñuy ndey liggéeyuñu, yéen tamit xanaa ñun amuñu fulla ndeyam nag. Bu ñu ñàkkee fulla ba foofu, nee naa leen ñun bu ñu ñàkkee fulla di bàyyi Macky Sall lu ko neex rek mu def, lu ko neex mu dindi, loolu c'est ñun la, ñun la, ñun la loolu. Loolu c'est nous. Call Oncle Map. Loolu ñun la. Dañoo jaaxle, dañoo they terrified right now. Élection yi 30 jours moo ci des, 29 pour être exact, 29 days. Macky Sall bu poussé élection yooyu, yéen ngeen yaakaar nu mu koy waxee ci àdduna bi? Mu ne leen 2 ans. Fan lay tukki ci 2 ans yooyu? Xanaa ci biir néegu yaayam lay tëju ba dee. Xanaa loolu lay def. Macky Sall fu muy dem? Ñemeetul génn bitim réew. Waa bitim réew ci boppam dañ koy wax loolu, dañ koy ne hee, bul taal réew mi, bul taal réew mi de, bul taal réew mi, bul fi indi benn problème. Tegg nañu ay élection, manipuler nga xool nga ñuy jàll, jàll nañu. Nañu dem ci ay élection ñu dóor. Am na ñoom bi ñu demee ba jaaxle sax dañoo commencé yónnee seen journaliste yi, ñoo ñu commencé def benn hors communication naan waaw, Diomaye bu jëlee réew mi, Mamadou Mame Diop mooy doon président. Bu doonee président après mu forcé lii, mu forcé la. Ñoom amuñu benn yaakaar ci bëre gañe xolu sénégalais yi. Ñoom siif sénégalais yi la ñu bëgg. Maanaam mi ngi mel ni ñu ne la am na xale bu jigéen bu rafet bu nekk ci koñ bi, bu yaru, bu mën a sax rafet, mais am na xale bu jigéen bu baax bu nekk ci koñ bi, bu am jikko bu baax, ku mat soxna. 10 xale yu góor jóg, ñu ne ku nekk ne man dama koo bëgg. Kii dem soli costume am bu rafet, kii indi otoom bu rafet, kii indi rajoom bu rafet, kii indi sondelam, kii sol ay dàllam, kii sol t-shirtam, kii normal, ñëpp ñëw. Kenn ku nekk mu ne la yow lan nga indi? Nga ne ah, man de sama xol bu rafet laa la indi. Kële ñëw mu ne lan nga indi? Mu ne ah, man de sama caabi oto laa la indil ak caabi kër. Histoire bi ma leen di wax nii nag, histoire bi dama ci xaw a takk de, ndax sama soxna si bi ma koy wut booba xale yu góor yu bare ko bëggoon. Am na ñoo xam ne ñoom ndeysaan dañuy ñëw ñu ne caabi oto laa lay may ak kër. Man may ree rek taxaw ci koñ ba fa la di xaar. C'est important nit ñi xam lii. Gis nga dem nag ba benn gourmand moom ñu ne ko yow lan nga indi, moom mu ne day siif doomu jaambur bi par force. Lan moo ko ciy fekk? Soit kaso wala ñu rey ko. Loolu gis nga Ousmane Sonko, ñu bari comprendre ñu bi muy wax Macky Sall di tudd Samuel Doe, musul ne Macky Sall na ko nit ñi jël def ko comme Samuel Doe. Dafa doon anticiper comme ni mu anticiper ci discours am bi, parce que Macky Sall bu toxalee élection yii, boo moytul li daloon Samuel Doe moo koy dal. Sénégalais yi danañ ko rey, yeewu ci coom bi, watat ko ci mbedd bi, def ko ni Samuel Doe. Xam nga loolu Ousmane Sonko yu mel noonu lay anticiper ne kii dina pousse sénégalais yi ndeysaan ba ñu def ko lu ñaaw. Maanaam sénégalais yi xol yu rafet la ñu am, ils sont très gentils, ils sont très bien, mais nag sénégalais day am foo xam ne bu fa yeggee day jëflante ak yow. Imaginel tey Macky Sall mu ñëw mu ne damay violer ñëpp, violer seeni kër, violer seeni doom, violer seeni wa, xam nga bugguma sax yegg ci way jur. Waaye Macky Sall daanaka tey bu violer constitution Sénégal bii ne ay élection du fa am, daanaka moom loolu lay anticiper, day anticiper ne day violer lépp, daf ñuy violer, ñu toog seetaan ko, loolu du am. Lii la Ousmane Sonko doon wax, billahi dafa doon anticiper. Xamoon na ne Macky Sall mi jàmm du ko jële ci réew mi, ndax bu ñu demee ba dara desul ba élection, même bu bloqué woon Ousmane Sonko ba gis ne day bloqué Ousmane Sonko bi sax du ko ci génne. Gis ngeen léegi mi ngi bëgg a forcer reporter ay élection, te loolu lu ko ciy indil bakkanam la ñuy jël ak ay doomam ak famille am ak jabaram, ñëpp dina ñàkk seen bakkan. Après lan mooy xew? Ñu ne sénégalais dañu soxor, te fekk déedéet, soxoruñu, dañu bañ ko ñu violer.
Ngeen defee ne ñun dañuy continuer souffrir, Macky Sall continuer ñoo toroxal, ñu bañ, ñu ne léegi torox bi doy na, léegi nañu dem ay élection, dara desul pour ñu dem élection, mu ne non, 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 dama leen di rey par force. Ku ñu bëgg a rey par force nag, am na lu tudd légitime défense. Légitime défense, lii la Ousmane Sonko doon anticiper. Vidéo mi benn rek ngeen ci dégg gum. Dégg naa comme ni ngeen déggee, ndax gisuma, waaye dégg naa vidéo yi du benn de, yu bari la. Dégg naa vidéo yi lu baree bare la. Na Macky Sall tëgg ay élection, bañ a xaru, parce que en ce moment les Sénégalais ne le feront pas. Macky bu fi toxalee élection yi, ñoom Maham Diallo dana ñàkk seen bakkan, ñoom Mamadou Seck danañ ñàkk seen bakkan, Sénégalais yi dañuy royanteeg moom. La mu yaakaar mooy am, loolu du am, ndax Macky moomul réew mi. Loolu il faut moom mu xam ko. Macky, il faut mu xam ne le Sénégal, c'est une république qui a été prise, ñu dénk ko benn doomu aadama. Neex na lool nag nga toog ci fauteuil ba, ngay jël avion ya da yaataa yombe, ngay jël bateau ya di yaata. Lan moo tax ngeen defe ne dëkk yu mag yu mel ni Amérique, seen constitution amul benn clause bu lay permettre nga def lu ëpp ñaari mandat? Amul, parce que xam nañ ne chaise bi dafa neex, te ku gourmand bu ci toogee amul limitu mandat, mën na cee def 50 mandat ba ay maamam ñëpp dee, ba moom ñëpp dee, ba muy kurti kurti. Xoolal suñu paa yu màggetu Amérique yi ak li ñuy màgget yëpp, Joe Biden ak Donald Trump. Bien vrai que defaguñu ñaari mandat, n'est-ce pas? Kenn ku ne benn rek la def, mais ba léegi ñu ngi xeex nguur. Nguur moo neex, waaye dañuy bëgg rek xamal Macky Sall ak ñoñoom ak ñëpp ñu mu àndal, loolu ñuy ngunu ngunu baaxul. Loolu mooy Samuel Doe 3 2.0. Macky, ku la dugal ci loolu mi ngi tayle sa bakkan. Man nag bariwul li may waxantu de, aw ma benn xam-xam nag, waaye bariwul lu may waxantu, ndax li ma fi wax lu bari gis nañ ko. Bi ci mujj mooy sama waa ji, sama xarit bi sant Wàdd, ne woon naa leen du ñëw, ne woon naa leen am na yu bari yoo xam ne mi ngi lalu ci Sénégal. Ba ma fi génnee aussi wax leen mbiru clé USB wu Pastef bi, nit ñi naan waaw, fichier ba génnee nañ ci 1 million de personnes. Génneewuñu kenn ci fichier électoral bi, ñëpp a ngi ci. Li xew mooy dañu doon manipuler tur yi, dañu doon manipuler clé jàmbur yi, di manipuler fichier jàmbur yi. Loolu la ñu doon def, parce que Amadou tey boo ko changé, jël A bi yóbbu ko place de M bi, Mamadou lay nekk au lieu de Amadou. Yu bari mën nga koo changé noonu, données yu bari mën nga koo jaxase. Donc carte gi ñu jaxase yëpp, Macky Sall moo doon jaxase carte pour décourager Sénégalais yi. Mais bu kenn découragé, bu kenn xaddi, bu kenn dellu ginnaaw. Gars yi, bu kenn découragé, bu kenn xaddi, bu kenn dellu ginnaaw. Dañuy dem élection ak Macky Sall, après ñu won ko ne ñun ñooy baayam. Du nee na man na sàcc élection yi. May leen ma rek, le 25 février ngeen ma fii woo yéen ñëpp: "Oh Tunkara, oh félicitations, oh kontaan nañu, oh Tunkara", parce que dinañu dóor Macky Sall 90%. Dama leen di wax de, gars yi, déggu leen li ma wax de. Macky Sall, le 25 février bii, dinañ ko duma 90%. Suñu frères yi nekk à otage yëpp génn prison, Ousmane Sonko génn prison di doxee nii, ñu naan ko mu sell mi, billaay yaa fi ne. Jomaay dox ne ko: "Ah kilifa gi, waxoon nga ko de, yow de loo wax looloy am. Nii da laa la ko waxe, nii da nga ko waxe woon, waaye nag Yàlla dafa def yow moom loo wax looloy am. Yow yaay kilifa gi, yow yaay Ousmane, yaay borom kër gi." Ak ton bu soft bi. Dem leen jëli seeni ay carte. Dañ leen bëgg a décourager. Ñun bëggu ñoo gagner ay 50. Dégg naa keroog kuy bind Jomaay 57 %, day fen. Jomaay 90% lay am. Xam nga lan la ñu tiit? Humiliation bi nar a am ci élection yii, ñoom musuñu koo gis bi Sénégal amee ba léegi. Macky Sall yaakaar na ne dina sàcc ay élection présidentielle 2012, Dem jaxase carte gi législative. Législative yi, seetlu leen ne du que dafa mën a sàcc élection yi, mais li mu def mooy dafa renflouer yenn kees yi ci yenn bërëb yu sori yi, parce que anticiper wuñu ko woon. Local yi, gis ngeen ba mu sàggane, est-ce que mënoon naa bloquer président Ousmane Sonko? Te loolu moo doon yéene Macky Sall. Dafa yéene woon ne président Ousmane Sonko bu mu am benn ndombol tànk ci Sénégal. Looloo doon yéene. Gëmul woon ne mën naa gagner Ziguinchor. Mais dama bëgg ngeen taxaw, ngeen xar seen tànku tubéy te dem jëli seeni carte. Le 25 février, ñun ñëpp danañu wootante: félicitations, oh mon ami, oh billaay, liggéey bi rafet na, ah ndeysaan, sonn ngeen, sonn nañu ñun ñëpp, ñu massaw wante, ñu accolé wante, bon courage ante, ne allez maintenant au travail. Day fontu rek Macky, day fontu. Macky moo la gën a xam ne kii mu ko seqal. Man bëgguma utiliser turu Messi. Xam nga yéen ñu bari da ngeen bëgg a football, ñu bari, gars yi dañoo bëgg a football moom. Ousmane Sonko n'est pas un Messi, il est plus avancé qu'un Messi. Football bi ngeen bëgg moo tax voilà un Messi du nangam de la politique. Déedéet, Ousmane Sonko xam-xamam dafa dépassé ay Messi. Ousmane Sonko est un don. Waxoon nañ leen ko, waxoon naa leen ko avant. Ousmane Sonko, maturité bi nekk ci moom nekkul ci kilifa gi am 70 ans, moom à l'âge de 20 ans déjà. Sérénité bi nekk ci moom nekkul ci nit 10%, amul ci nit ku gën a serein ci Sénégal. Calcul bi nekk ci Ousmane Sonko, maanaam yow boo toogee tey moom, ñu bari duñu comprendre lii ci nit ku am xel. Da ngay gis mbooloo toog, kenn ku nekk di wax bararara, kenn ku ne waaw, fii la ñuy jaaree mbir yi, waaw, buñ ko tegee fii, buñ ko tegee fële. Moom mi ngi toog li ñuy ne une personne surdouée, maanaam wala ñuy ne beneen cas bi laa leen indil, ñu ne multitasking. Loolu da américain di ne multitasking, mën na nekk fii di bind. Ci xam-xam dafa am ci alquran tamit, xaafizul quran yu bari noonu la ñuy demee. Da ngay gis benn xaafizul quran tey, 10 personnes di réciter, mais 10 personnes yi li ñuy réciter yëpp, moom mi ngi bind leneen, mi ngi leen di déglu. Kenn ku ci juum day taxaw rectifier la, corriger la, yow nga continuer dem. Ndax xam-xam bu neex Yàlla da koy def ci bopp nit. Ousmane Sonko dafa am loolu. Te boo leen seetloo ci partem bi aussi, am na ci ñeneen, am na ñeneen ci parti Pastef. Xam nga Pastef mooy parti boo xam ne dafa mel ni Yàlla dafa dajale ay borom xam-xam yu bari, ay borom xel yu bari, ne leen vraiment dama bëgg ngeen doxal lii. Da Yàlla xam nga du wax ak nit personnellement nii ak nii. Loolu nabillahi Moussa rek ko am, Moïse. Yàlla du wax ak nit face to face, day wax ak ñun à travers ay malaakaam, te loolu yonent yi la. Day wax ak yonent yi à travers ay malaakaam, yonent yi di wax ak ñun. Yàlla ak Pastef ñu ngi communiquer de leur manière, parce que lii du hasard. Il faut doomu aadama yi xam ne lii du hasard. Gis nga yéen ñu bari ñiy sonal seen bopp. Discours Ousmane Sonko bi, Ousmane Sonko quand il décide, moom bu bëggee Sénégal wax ci moom rek, ci moom rek la ñuy wax suba ba guddi jot. Léegi nag su bëggee abal keneen, mën na abal keneen, mu ne tekk bàyyi ñuy wax ci kooku. Lii la Yàlla dogal. Ana waa ji Diaz? Kan moo toog ci àddina nga jékki-jékki rek dégg ñuy wax turu waa ji Diaz wala ay Khalifa Sall? Xanaa ñooñu duñu ay candidat wala ay diw ay diw, doo dégg seen tur. You cannot hear them parce que malheureusement pour eux dañu tombe ci moment bu baaxul ci politique pour ñoom. Parce que gis nga Yàlla ki mu indi nii, gis nga Yàlla ki mu ñu indil nii, kii le président Ousmane Sonko ki mu ñu indil nii, on n'a rien compris, mais après dinañu comprendre. Ci.
Ci biir këram lay toog di doxal Sénégal yëpp di dox. Lépp foo branché mu takk, foo laal mu dox. Gis nga, ñun ci suñu bopp la Yàlla nam ma defar fi mu toll nii. C'est un don. Xam nga, ñu bari dañuy dégg ñun ñuy ñëw wala Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko ba ñu tàmbalee lii ba léegi changé wuñu. Laaj leen seen bopp, 7 at wala lu ko ëpp wala leneen, benn doomu aadama bi ñëw di wax ci benn mbir mi. Te pourtant man mën naa demal sama bopp. Nee naa leen, man je ne suis pas, man ak ñeneen nag bari naa ci ay morom. Loolu moo neex ci patriotes yi, on n'est pas le Sénégalais typique. Sànq rek maa ngi koy waxtaan ak sama benn xarit, ma ne bàyyi leen naxaate bi. Da ngay jékki-jékki gis les petits faiseurs de malin là, ñu dem Sénégal, maa nekkoon bitim réew, ma tekki fa, ma am fa ay milliards, ma ne léegi damay ñëw sama dëkk liggéey. Dañuy fen, ils mentent, dañuy fen. Déglu leen ma de, ubbi leen seen nopp ngeen déglu ma encore une fois. Saa boo leen dajee ak nit Afrique, Afrique laa la wax de, mu ne la man mii bitim réew laa nekkoon, je gagnais des milliards et j'ai tout laissé, je suis venu ici pour travailler dans mon pays, ne ko da ngay fen, tu mens. Ne ko tu mens. Saa boo leen gisee doomu africain bu jóge bitim réew ñëw di jaay jombe ñaaw ci biir dëkk bi, oui, je suis un patriote, je suis venu pour travailler mon pays, day fen. Bitim réew dafa metti de. La plupart ñi mënul tekki bitim réew, ñi mënul survivre bitim réew, ñooy daw ñibbi Afrique, parce que mënuñu ñibbi, maanaam mënuñu tekki dara bitim réew. Bitim réew dafa metti. Ah, bitim réew, gis nga, ñu bari dañ lay ne de American Dream, maanaam succès, self-made man. Loolu da nga koy dégg lu bari Sénégalais yi di ko wax. Moi, j'ai fait plus de 30 ans ici. Je suis le prototype de l'Africain qui a vécu tous les températures aux États-Unis. Lépp laa fi dund. Gis naa milliard comme gis naa 1 dollar. Fanaan naa ci mbedd comme fanaan naa ci gratte-ciel. Fanaan naa ci taw comme fanaan naa fu wow. Lekk naa comme xiif naa. Mar naa comme mandi naa. Dañuy fen. Di nga gis nag benn baana baana bu ndaw bu ñëw Amérique, ut fond, dem Sénégal, continuer liggéey. Loolu mën naa nekk. Nit ku bàyyi bit Sénégal, dem bitim réew, ut fond bu ndaw, ñëw di liggéey, fond bi di yokku, di yokku, di yokku. Mais kenn demul bitim réew def fa ay milliards ne bàyyi naa lépp, maa ngi ñëw sama dëkk léegi pour travailler dans mon pays. Déedéet. Li borom di def, xam nga lan lay def? Day am ay milliards Amérique, ñëw nag investir benn côté ci Sénégal, di continuer di liggéey, maanaam continuer liggéeyam, di rëyal liggéeyam, di avancer loo liggéeyam. Loolu mën na nekk. Tu as des milliards aux États-Unis, mi ngi continuer jur ay milliards, mi ngi continuer dox, nga ñëw Sénégal investir, mu continuer dox. Loolu mën naa nekk. Yes, that's very possible. Waaye ah, man ay milliards, milliards, man Amérique, man j'ai tout laissé, j'ai tout abandonné, les petits faiseurs de malin là, déedéet.